Mbokki journaliste yi nga xam ne lépp lu am ci département bi rek suñu leen woo ñu ñëw taxawu ko. Lii ñu fi indi tey jii nag, yaakaar naa ne yitte yi dëkk bi yëpp la, ndax suñu amee sunu mbokkum taalibe moo xam ne daf ñu daan dimbali, duñu jàppale, rawatina ñun commerçant yi nga xam ne képp ku nekk ci Touba xam ngeen ne commerçant yi daanaka ñooy ñi fi ëpp doole ci dëkk bi, ak secteur informel bi nga xam ne kenn ku ne saa boo xëyee yaa ngi wuti di daan sa doole loo xam ne yaa ngi ko yóbbu sa kër. Ñooñu nag su fekkee ne dañoo toll ci ay jafe-jafe, ñoom commerçant yooyu, ba tax na importé yi nga xam ne moom lañ daan def ak yi nga xam ne moom lañ daan indi ci dëkk bi di ko jaarale ci port bi, ñu dem ba am ci ay jafe-jafe, am ci yenn yi te am ku ñu ci daan dimbali, suñu demee ba gisatuñu ko, war na noo mën a jóg nag en tant que ay taalibe ci yar ak teggin gin nu xamee. Nga xam ngeen ne Touba moom kenn ku ne xam na ne lépp loo fiy def na tegu ci ndigal ak yar ak teggin, te ci loolu lan nu yar, ci lépp lu ñuy def ci loolu lañ koy defee. Moo tax ñu woote tey jii, woo commerçant yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci dëkk bi tey, ngir menn mbir képp moo nu soxal tey, ngir ñu bàyyil nu sunu jàmbaar ju baax jooju nga xam ne di taalibe, di Serigne Khadim Ba, di nit ku baax, di koo xam ne dafa jàppale commerçant yi. Ndax xam ngeen ne commerçant yi, importé bi nga xam ne moom lañ daan def ak képp kuy dugal bagage ci biir réew mi tey jii am nga ay jafe-jafe ci dëkk boo mën a nekk nag. Te bi mu nekkee ci bitti loolu yombaloon nañu ko lool, ndax xam ngeen ne ñun ñu ci ëpp ci ñun kenn ku nekk nekkoo ci secteur boo xam ne état da lay fay. Li ngay liggéey lépp saw ñaq nga koy teg ak bagage yi ngay jënd di ko indi ci dëkk bi. Koo xam ne nag moo la daan jàppale ci lépp, soo demee tey ji ba toog daanaka luy toog lu tolloog 2, 3 at yi bëgg a jege, ñu téyee ko ci loo xam ne daanaka du dara, te moromam yi ñu ko téyeloon ci kaso bi yëpp ñu bàyyi leen, kenn ku nekk dellu ci say soxla. Xam ngeen ne heure bi waroon naa fekk ñu bàyyi ko. Suñ dajaloo bii nag loolu moo ko waral, ndax xam ngeen ne noonu lépp lu ñuy def ci ak taalibe lañ koy def, ndax sëñ Xaadim ku baax la woon, daan contribuer ci dëkk bi. Màggal Tuubaa gi mi ngi nii di jub si tey, lim daan def ci màggal gi ñëpp xam nañ ko. Dooleem yëpp da ko daan def ci màggal gi, wërsëgam, dooleem, kattanam, xalaatam, xelam. Te màggal gaa ngi nii di jub si, te xam ngeen ne sëñ Tuubaa daa soxla élément yu mel noonu. Di jàmbaari sëñ Muntaxaa, di xaritam. Sëñ Muntaxaa dafa am loo xam ne lu bari du ko man, waaye xam ngeen ne mbir yu mel nii bu amee du ko neex. Waaye nag moom ci niñ ko mooñaale moom ak ñaanam rek lan soxla, mu di ñu ñaanal. Ñun ñi nga xam ne nag ay ndaw lan yoo xam ne moom xam nañ jàmbaarteem ak jàppale gi mu daan jàppale waa dëkk bi, ak jàppale gi mu jàppale commerçant yi ñi fi nekk ñëpp, ak doole jëm dooleem gi nga xam ne yoroon na ko di ko def ci màggal gi. Ñun ñii ñoo jóg takkutoo ngir ñu bàyyil ñu Xaadim Ba mu génn. Nañu ko libéré, même buñ ko mënta libéré sax, justice bi, doyen de justice bi na ko woolu, may ko liberté provisoire comme ni mu ko may ay naataangoom. Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne tey jii ñi ngi leen bàyyi, ñoo xam ne bàyyi nañ leen ñu doxi seen i soxla, te moom xam ngeen ne daanaka ay mbiram daara amu ci. Daanaka dañ koy jaay doole rek.
Léegi depuis bi ñu ko jàppee ak léegi, ñu ngi gis ne bii mooy seen première sortie. Ndax da ngeen di lancer ultimatum wala su fekkente ni bàyyiwuñ ko ay fan yu néew, ndax da ngeen a bëgg a defaat beneen vitesse supérieure wala beneen sortie?
Waaw, foofu sax fi laa bëgg a ñëw, ndax xam ngeen ne ñun Touba nin nu mooñaale mooy tey jii téye giñ ko téye naqari naqari goo xam ne naqari kilifa diine yi, ba nga xam ne tey waroon nañoo mën a yëngu sax yëngu bu am doole. Waaye nag xam ngeen ne niñ mooñe dëkk bi nga xam ne ci yar ak teggin ak lépp lu ñuy def ci ñu def ko ci ak taalibe, moo tax ñuy woote nii dajale mbooloo mi di wax ak ñoom. Ndax am na yeneen yun waajalaat yoo xam ne incha Allah, comme dañoo ne ci préparation màggal gi, am na yeneen ndaje yun war a waajalaat ak yeneen waxtaan ak yeneen dox yoo xam ne war nañ koo dox ak yeneen yëngu yu am doole yoo xam ne war nañ koo yëngutu. Ndax xam ngeen ne bañ ko téyee ba léegi ñun boo gisee ñu ne dégg rek mooy lu lépp rek dañ koo teg ci ak taalibe. Waaw, lépp dañ koo teg ci ak taalibe, ndax bëggu ñoo def lenn loo xam ne day xotti war may dëkk bi, duñ ko def. Liñ man rek mooy ñaxtu ko woote. Incha Allah ñi ngi waajal loo xam ne suñu paree ci lii fas nañ ci yéene dugg ngir ñu mën ñoo libérer sëñ Xaadim moomu, bàyyi ko immédiatement.
Nee nga aar suñu koom-koom exactement, ndax mën nañoo xam téye gi ñu téye Xaadim Ba, yéen ban conséquence la leen jural exactement?
Conséquence bi mu jural sëñ bi métti na, ndax xam ngeen ne tey jii booy xool lu mel ne màggalu Touba tey jii jub si, nga xam ne mboolem commerçant yi tey fenn fu ne ña ngi fay dem di jëndi marchandise, war koo indi ci dëkk bu sell bi pour war koo jaay. Buñ sañoon buñ ñëwee ñu mën a am importation bu baax, mën nu koo defalal prix yu baax yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo. Waaye tey jii booy xool tey bu nekkee ci biir kaso bi tey, ñun ñu nekk ci bitti tey, conséquences yi ñu mën a indil mooy yombal gin ñu daan mën a yombalal mbir yi ba kenn ku nekk mën a aar sa koom-koom ak sécurité bi ñu indiloon suñ biir koom-koom. Loolu xam nga ne bu nekkee ci biir kaso bi dañ koy manqué. Waaw, ba tax na loolu moo taxoon tey jii ñu woote ngir daal li ñuy lancer appel daal mooy ñi ngi ñaan gouvernement bi, ñun xuloo wunu, xeexunu, sànni wunuy xeer, tojuñuy paar, tojuñu dara, dañuy ñaan rek ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la daan liggéeyal, doon jàmbaar ci dëkk bi, ñu bàyyil ñu Xaadim Ba mu dellusiwaat ci ak njabootam, dellusiwaat ci bokki taalibe yi. Moustapha Lo, Touba Darou Khoudoss.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje ñëpp, du nuyu mbokk taalibe yëpp, waa mouvement aar sunu koom-koom. Ñu ngi nuyu xalifa général kulu murit di suñu kilifa ñun ñëpp, Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi. Ñun ñi du ñuy politicien, Ay commerçant yi fi dajaloo lañ am lu leen metti ci douane. Ku ne xam ne ne Touba secteur bi maam mooy commerce, ndax Touba amul port, amul géej, amul lenn loo xam te ni maam mën nañ cee yaxandal ñun ndaw Touba lu dul commerce. Kon commerce googu ñun ku ñuy jàppale, li ñuy jàppale mooy fexe ba dañuy wàññil taxi ak douane yi. Rawatina Touba gi, ku ne xam na ne am na ay ponkal yu nekk ci suñu biir yoo xam te ne ñoo doon jàppale secteur bi ñu ne di commerce, ku mel ni Khadim Ba. Te biñ ko téye dafa gàllankoor lu bëree bëri bëri ci commerce Touba, ñi xam ne commerce Touba doxee. Lii may lancé nag damaa mënul wax, waaye lii may lancé man, ñun dañuy ñaan, ñu ngi ñaan président Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi ñaan ñëpp koo xam ne mën nga cee jàpp nga jàpp ñu dellu fexe ba Khadim Ba ñu libéré ko immédiatement, mu gaaw dellusiwaat si ñun, ndax ñu askan Touba soxla nañ ko, ñun mbooloo mi fi taxaw soxla nañ ko. Loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp. Sonko koo xam ne yow mën nga ci dara, ñu ngi la koy ñaan, ndax ku ne xam ne douane li muy doxee dafa xaw a metti, metti na loolu, ndax da lay yóbbu dénkaane la, te bu la dénkaane kenn mën da dugg ci sa dossier ku dul moom. Waaye Khadim Ba ñun xam nañ ni moom buñ ko jaarale ci yoon, saa buñ ko dégloo bàyyi ko, ndax toppeewuñ ko dara. Ñun loolu rek la ñuy ñaan, ñu ngi ñaan loolu, di ñaan na ñu ngi ñaan nag képp koo xam te ne sa kàddu yegg na ba fi ñu jëm nag ñu ñaanal loolu. Justice la ñuy ñaan pour Khadim Ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Khadim Ba gis na ne dafa yàgg ci kaso bi, te damaa jàpp ne Khadim Ba place am du kaso bi. C'est parce que nit ki mënoo ko jàpp plus de 20 mois tëj ko ci kaso bi, douane dénkaane la sans autant nga ñu ubbi ab dossier am. Bu dee dossier bi dafa nekk ci douane, war a dem ministre de finance ci Cheikh Diba, na Cheikh Diba dem jël dossier bi ngir ñu mën a woo Khadim Ba. Ndax nag Khadim Ba du n'importe qui ci réew mi. Ndaw la loo xam si dafa liggéey alalam ci Sénégal ba am alalam, investir di jàpp ci financement Sénégal. Bëri na loo xam ne si ne courant bi Khadim Ba ngi ci, gerte gi suñ ko bayee ba pare Khadim Ba mi ngi ci, ak yu bëree bëree bëri bëri, aéroport Diass bi Khadim Ba ma nga ci. Kon nit ku am njariñ noonu munoo développer Sénégal te nit ku mel noonu nga koy dénkaane ci kaso. Kaso bi du pour Khadim Ba. Ñin fi jàppal ndaw loolu ay Lat Diop, ay Farba Ngom, ay Moustapha Diop, consort ñu bëree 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 bëri bàyyi nañ leen. Pourquoi pas Khadim Ba mun ñu ko bàyyi? Ñi xam si ñoo sàcc suñu alal ñun, ñu ne ñii sàcc nañ 1000 milliards Covid ba, ñu bàyyi leen, ñu jàpp leen même pas 6 mois ñu bàyyi leen. Khadim Ba plus de 20 mois nga tëj ci kaso bi, loolu pourquoi pas? Khadim Ba taalibu Serigne Touba la boo xam ne si ne aw ñaqam mi ngi ciy dimbale askanu Touba, mi ngi jàppale aussi, mi ngi jàppale sëñ bi. Te ma xamal leen ne Khadim Ba bi ñu koy jàpp pour ci kaso bi, programme ñëw Touba la amoon pour siyaar sëñ Mountakha ngir jox ko adiyam ci jumaa ji. Yaa ngi dégg? Pourquoi pas kon Khadim Ba ñu jàpp ko 20 mois ñu tëj ko ci kaso bi? Te nag damay alerter président de la République, lan la ko taalibe sëñ Touba yi def? C'est parce que mënoo jàpp Lat Diop tëj ci kaso bi, jàpp Samuel Sarr tëj ci kaso bi, jàpp Moussa Diop tëj ci kaso bi, jàpp Serigne Abdou Karim Mbacké tëj ci kaso bi. Lan la ko taalibe sëñ Touba yi def? Ñun amuñu, sëñ Touba amul lu dul taalibe yi. Kon dama jàpp ne yërmande ji war naa mën a law ci taalibe ji. Khadim Ba nag war nañ koo diglu, bàyyi ko mu dem immédiatement, ndax loolu mooy méritam. C'est pas ñu tëj ko ci kaso bi ay quelques mois yoo xam si ne téye gi ñu ko tëj amul leen benn njariñ.
Waaye li ñuy waxee mooy ci commerçant yi, li ñu teg diis na lool ci wàllum fayement dédouanement, ci wàllu yëpp li nga xam ne da nga koy fay impôt. Bi ñu mujjee fay ko impôt rek, li ñu fay dafa diis gann gann. Commerçant yëpp yëg nañ ko. Ñi daan voyage di génn bagage sax nangut noo voyage. Kenn ñi sama ginnaaw témoignage la ci. Ñaari yoon la voyage dem si génne bagage, ba mu dikkee nangu ko delloo ci. Ndax lan? Bu dikkee li mu war a fay dafa bari. Ci lañuy jaare jàm ci Khadim Ba. Wax dëgg Yàlla, li nga teg diis na lool. Koo xam ne da nga ne yaa ngi koy toppee ay milliards. Tubaab bi nga xam ne nga ko toppee 200 000 milliards. Ab tubaab ñu toppee ko mu fay 30 millions, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Kon nag ku fay 30 millions nga bàyyi ko mu dem ñibbi si 200 milliards ci loxoy Cheikh Diba, kon war naa mën a bàyyi si Khadim Ba. Kon nag loo ñu ngi ciy ñaan Cheikh Diba, man moom laay tallal loxo. Cheikh Diba ma xam ne doomu Touba la, la xam ne dossier bi mi ngi ciy loxoom. Bu ko neexoon Khadim Ba tey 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 mu fanaan këram. Kon nag ñun la ñaan Cheikh Diba, Khadim Ba doomu Touba la, ngay doomu Touba. Ay doomu Touba nag buñ dajoo war noo mën a wax jurul ñuy tëjante, ndax koo xam ne boo ko bàyyee du yàgg ba mu daw. Li mu am ci Sénégal ni yaakaar naa ne nit amu ko fi. Ku ëpp lu ëpp 1000 milliards nga am ko Sénégal, kooku yaakaar na mo àddina dina neex ba mu daw. Kon nag ñu ngi ñaan Cheikh Diba, li diwaan def mooy kayit yi ñu teg ci taabulam, mu liir ko, xool ko, bàyyi Khadim Ba mu ñibbi, joxe ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Waaye nag wax dëgg Yàlla yàgg na ci kaso bi lool. Que chaque at li mu am ci màggal Touba gi la xam ne at yi jàll yëpp moo nu ci dimbali lépp, financement yëpp bari màggal Touba yi jàll yëpp ay at at sama loxo la bari di jaar yi jëm ci kër kilifa yi nag, kër kilifa yëpp sama loxo lay jaar dem fa. Kon nag ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu ñaanal ci tey di wax di alerte benn affaire. Suñ paree danañ dem ci sëñ Mountakha, Kilifa yëpp dana fa wër it bu soobee Yàlla, jaar ak ñoom, wax leeral leen lépp mu demee ak ku nekk ni mu ci laalee. Suñ ci jógee danañ waajal benn jour boo xam ne ma Mbàkke lañ ko defee jee ka danañ dajale jeunes yi Touba yëpp ci kattanu Yàlla, ndax lii danoo bett. Suñ juumul si 2 fan la ko coordonné. Kon nag bett nañu trop, waaye danañ ko programme waat boo xam ne Mbàkke lañ ko defee jee que danañ ànd ak jeunes yi Touba yëpp, danañ génn taxaw xeex, parce que lii ñuy teg jaaduwul, jékkul, rafetul. Ku daan.
Ndax da ngaa jàpp ne mbir mi politique da cee rax? Ndax gis na wax ngeen sànq ne am na ñu jàppoon ñoom te bàyyi nañ leen. Ndax da ngeen a jàpp ne mbir mi dafa am politique?
Léegi dafa romb politique, dafa romb politique. Doo xam eneen la, doo xam politique la, doo xam lan la. Ndax nit ki boo ko jàppee nga teg ay dossier, dossier ba dem ba àgg, ñu xool ko nekkat Saar min wax ne moo koy Saar nee na boto gaz yi ñëw na, nga jóge fa sa Petrosen ne fay na dédouanement bi bu mat. Léegi nag loolu lu fa desati? Fay nga sa dédouanement bu bees, fay nga, Saar nee na gaz bi ñëw na. Léegi lu desati? Loolu xool dossier bi nekkat kon comme deful na nga bàyyi mu dem, wa illaa ñu may ko liberté provisoire ba heure bu mu ne, heure bu nga soxlaa ñu woo ko mu ñëw. Moo gën tëj ci koso bi amul njariñ. Nit téye ko si koso dafa amul benn njariñ, amul saafara. Ba àddina tukki saafara du ci am.